دار لنا وكذا الغنى وكذا المنى، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن صاحب الختم المحمدي مولانا وقدوتنا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني، سقانا الله من فيوضه بأعظم الأواني، ورضي الله تعالى عن كافة خلفائه ومريديه ومقدميه وأحبابه وأتباعه، وخاصة عن حامل لواء الطريقة التجانية في القطر السوداني مولانا أبي البركات والفيوضات وعمدتنا ووسيلتنا إلى ربنا الشيخ الحاج مالك بن عثمان، تاب علينا وعليهما وعلى والدينا وأشياخنا الرحيم الرحمن. Tabaarakallaahu mbokk yi, kon ñu dellu siwaat ak yéen ci suñu ëtt bi nga xam ne moo di daaray Maam Maodo radiyallahu taala anhu, dellu siwaat ak yéen ci seen jataay bii nga xam ne moo di gëstuk daaray Maam Maodo radiyallahu anhu. Tey nag incha allahu taala ci wàllu gëstu bi ñu indi li nga xam ne moo di sarti wird bi. Ginnaaw bañ jàngee ne al azkaaru laazima, zikkar yi nga xam ne dafa takkook tariqa bi, képp ku dugg ci tariqa bi da ngay takkoo ak ñoom, ñett lañu: al wirdu, al wazifa ak zikru asri yawmil jumuati. Jàngoon nañu wird tabaarakallaahu ci ay waxtoom, jàng ko ci ay ponkam. Ponk yi ñu ne woon mooy astaghfirullah, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah, benn bu ci nekk 100. Waxoon tabaarakallaahu ci waxtoom fu ñu koy jiitaleeg fu ñu ko dul jiitalee. Tey nag incha allahu ñu war a indi charte yi. Bu ñu demee ci téere bi ñuy wax Ifhaamul Munkiril Jaani ala tariqi sayyidina wa wasilatina ila rabbina Ahmad bani Muhammadin Tijaani, ci mbindin mi nga xam ne suñu sëriñ Cheikh Samba Diagne ayyadahu llahu wa nasarahu bind na ko ci page 610. Maam Maodo radiyallahu anhu mag ñu fay leeral charti wird bi, daa di ne alfaslu thani, lii mooy buntab ñaareel, fii bayaani shuruutil wirdi, ci leeral sarti wird allazi bii nga xam ne min lawaazimi tariqati, mi ngi bokk ci way taqoo tariqa bi, wa arkaanihi ak i ponkam, wa maxtussa bihi ak li mu jagoo, wa waqtihi ak waxtoom. Wa bi dalika, ci loolu, yatabayyanu lay leer laka ñeel la ne anna qiraatal wirdi, naka jàng wird bi kese, laysat nekkul ayna tariqati, di jëmmi tariqa bi. Kon wird bi du mooy tariqa bi, déedéet. Bal li am innama xamal ni hiya moom jàng wird bi min lawazimiha, dafa bokk ci lawazimu tariqa bi, waaw, ci yi nga xam ne boo duggee ci tariqa bi da nga war a taqoo ak moom, waaye duut ni wird bi mooy tariqa bi. Léeg-léeg nag ñoom ci seen waxin daañ ne al wirdu tijaani, fekk lañ ca nam mooy a tariqatu tijaaniya, waaye al wirdu laazim bokkul ak jëmmi tariqa bi. Tariqa bi lu yaatoo yaatu la. Mu ne wa amma shuruutu, ndaal sart, al mutaalliqatu yey way aju bil wirdi, ci wirdi bi, fa hiya ñoom ala qismayn, ñaari xaaj lañu. Aydan ba tey, shuruutu sixatin, sartay wér, wa shuruutu kamaalin ak sartay mat.
Kon mu wax ne wird bi dafa am ay condition.
آم وإن آمن والله.
Condition yooyu ñaari façon lañu. Daf ci am condition yoo xam ne mooy tax mën a wér. Boo ci bàyyee benn, soo wirdee wird ba baaxul, da nga war a wirdaat. Ak condition yoo xam ne nag day tax mu gën a mat, waaye nag boo ci bàyyi woon du tax wird ba yàqu. Mooy shurutu sixatin wa shurutu kamalin. Fa amma shurutu sixati, ndaal sart yay wéral wird bi, fa xamsatun, juróom lañu. Anniyatu, yéene. Kon wird manta ñàkk yéene, il faut que danga koy yéene.
في القلب كالنقش في الصخر.
Soo mënee nag jàng ñaan gi nga xam ne moom lañ ca bind, baax na. Soo ko mënul, ci sa xol rekk ngay teewlu ni fas naa yéene jàng sama wirdu suba wala fas naa yéene jàng sama wirdu ngoon. Kon teewlu yéene mënul ñàkk.
فنحن عند الباب.
Wa tahaaratun, ak laab, bi maa in, ci ndox,
جايكم نرجو الشباب.
aw bi tayammumin, wala ci tiim.
وليس لنا في اليوم
Kon kuy wird, il faut que da ngay ànd ak laab. Laabug ndox nag, laabug ndox, soo waree sangu nga sangu, soo waree jàpp nga jàpp. Soo defee luy waral cangaay comme janaaba wala ko am mbërëg mu jeex, il faut que balaa wird dafay sangu. Koo xam ne njàppam dafa toj, il faut que balaa wird mu jàpp. Kon wa taharatun, ak laab, bi maa in, ci ndox. Su fekkee nag moom mënta jàpp wala mënta sangu ndax dafa amul ndox wala boog dafa feebar te war na wird, kon dafay tiim.
الحال يخفى.
Waaye nag buy tiim daf koy yéene waale. Su fekkee ko amoon janaaba la te mënta sangu, wala jigéen ju nekkoon ci mbërëg, mbërëg ma jeex, mu war a wird te mënta sangu, buy tiim ngir wird dafay yéene waale loolu nu fas naa yéene tiim ci janaaba pour mën a wird. Insha allahu daañ jàng nag ca kanam ci masala yi ne kuy tiim pour war a wird, su fekkee dafa bëgg julli ba noppi doogu wird, est-ce que benn tiim rek mën na cee tiim julli, sëlmal, wird ca? Am na ñoo xam ne nee nañ mën naa nekk. Maam Maodo radiyallahu anhu ca téeréem ba ñuy wax Fakihatu Tullaab wax na ko foofa, nee na booy tiim pour wird, soo tiimalee julli, boo ko yéenee waale, boo paree mën nga caa wird directement. Waaye am na ñeneen ñu wax nag ne wird farata la, te comme ñaari julli farata mënuñoo bokk benn tiim, kon nag wird ak julli mënuñoo bokk tiim. Soo tiimee julli, soo paree da ngay tiimaat pour wird.
فانهض إليها.
Wa tahaaratul xabasi, ak laab ci sobe, min jasadin, ci yaram, aw sawbin, wala malaan, aw makaanin, wala bërëb. Pour nga mën a wird, wird bi wér, il faut que day fekk nga ànd ak laab, doo takk sobe ci yaram bi, ci yére yi ak fi nga toog di fa wirdee.
لجة خضراء ترعاها.
Moom nag su fekkente ne amoo pexe, ni ki yow benn yére bi képp nga am, amuloo ko la abal beneen, amuloo ndox moo fóotee, te wird bi soo ko wirdul waxtoom paase, kon da ngay wirdaale sobe sa, du ko yàq.
عليك أن تسعى لها.
Su fekkoon itam nag jamono bi ngay wird dangaa ànd ak sobe, mais danga ko fàtte woon, ba nga wird ba noppi sa xel doogu cee ñëw, kon baax na. Waaye nag li gënoon mooy nga baamtuwaat ko. Waaye nag su boobaa su fekkoon muy wasiifa, doo ci mën a jàng jawharatul kamaal. Di nga mën a wird nag ak sobe si ndax amoo pexe.
طابت بطيب.
Waaye boo dee wasiifa ak sobe si ndax amoo pexe, doo jàng jawhara, da nga koy remplacer 20 salaatul fatixi. Wa satrul awrati, ak suturaal awra. Kon kuy wird moo kuy julli ñoo yem, sa awra warta feeñ. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, surtout suñu mbokk jigéen ñi. Boo dee wird, ni ngay jullee noonu ngay wirdee. Solal lu yaatu, solal lu jot, solal lu fat, te nga muuru muuru bu daj.
Jàng sa wird ba noppi. Wa adamul kalaamil kasiiri, ak ñàkk wax ju bëri. Wird ak wax mënuñoo ànd. Kon wax ci biir wird su bëree daf koy yàq. Warta wax daal illaa li uzrin, ndare ngànt. Su pexee amul ba amul nag, comme xettali ku war a gaañoo, dimbale nit ak en tout cas wax joo xam mënta ñàkk, su boobaa falahoo ñeel na ko al kalimatu benn baat, awil kalimataani wala ñaari baat. Mën naa wax baat wala ñaari baat. Su fekkee nag amul benn ngànt, dafa am aajo rek te fekk mu ngi ci biir wird bi, su fekkente ni moo ko tey wax loo xam ne mënoon naa xaar, day yàq wird ba. Waaw, waaye su fekkee loo xam mënta xaar la, benn baat ba ñaari baat may nañ ko ko, du ko yàq. Su ko ëppee nag day yàqu, day tàmbaliwaat. Illam yakun, bu fekkee nekkul, man yukallimuka, kiy waxanteeg yow, cheykhan di sëriñ, aw waalidan wala muy wayjur, aw zawjan wala muy jëkkër. Nee na fa ñu waxee ni booy wird bul wax nag, day fekk na kiy waxanteeg yow du sa sëriñ, du sa wayjur, du sa jëkkër. Wa illaa su fekkee kenn ci ñii moo la fekk ngay wird muy waxanteeg yow, na nga ko tontu, te wax ja lu mu yàgg-yàgg sa wird du yàqu. Soo paree da ngay continuer rek. Waaw, falaa yabtulu du yàqu al wirdu wirdu ba bi mukaalamatihim ci waxanteeg ñoom. Waaw, juróom yooyu nag mooy charte wird pour mu mën a wér: yéene, laab ci toj, laab ci sobe, suturaal awra ak bañ a wax. Wa man taraka, ku bàyyi, waaxidan benn, min haadihi shuruuti ci yëla sart, alxamsati yay juróom, yalzamuhu da koy war, alqadaau fayga, fil waqti ca waxtu wa, wa baadahu ak gannaaw waxtu wa. Nee na juróom yi mënuñoo manqué ci wird. Ku ci manqué benn, ne la wóor ne wird ba wérul. Waaw, da nga ko war a fay. Su fekkee waxtu wi paaseegul, wirdaatal. Su fekkee waxtu wi paase na, fay ko. Waaye daal mënta ñàkk, tabaarakallah.
والغد منقذ سوى جائكم في حالة الضيق والعسر، أتيناك مغمومين راجين.
Tabaarakallaahu, xam naa kon mbokk yi daañu mën a taxaw foofu ci xaaj bu njëkk bi, muy shurutu sixatil wirdi, condition yi nga xam ne mooy tax wird mën a wér. Incha allahu taala beneen jotaay bu ñu ndikkee dugg nag ci shurutu kamaalil wirdi, sart yi nga xam ne day tax mu gën a mat, waaye nag bu ci manqué du ko yàq. Tabaarakallah. Amaatana allahu ala diini nabi wa xubbi cheikhina al imaami tayibi. Hada wa billahi tawfiq, wa huwa alhaadi bi mannihi ila sawaa'i tariq, wa sallallahu wa sallam ala xayri xalqih wa ala alihi wa sahbihi.
بأفضل مبعوث إلى الخلق ذي الفخر. أمولاي يا ذا الفضل جودك دلني عليك فجد بالعفو يا واسع الستر. مددنا أكف السول راجين منكم جميع الذي نبغي من العز والنصر.